Maa ngi koy wax léegi maam Cheikh Ibrahima yi, ma ne ko jàngkat yi, sëñ bi maa ko téye, ma ne ko war nañu waxtaan ci seen biir. Daf ñu doon jàngkat bu ci ñëw ci jataay, bu xasee jàng rek, sëñ bi ñaanal ma fii may waxe kat maa ngi jëm ba Cëlmaxa. Bu ko defee duñ déglu seen moroom. Kuréelkatu xasida gi bu ñëwee kuréel du xaar moroom, du ko déglu. Ñu yor micro central yi, bu weccee du duggee, bu ñu waxee li ñuy wax daal di yewi ko. Fii nga may gis kat sëñ Modou moomee bisam ba maa ko war a waxtaan. Gis nga bis li koy taaral, bis li koy taaral, ña ko bokk dañ cay ne ca sax ca taway ci. Ndax jànkatu xasida bu nekk morom ja mën na koo dolli. Ndax bu fekkee ne yow leer na ne yow ak courant nga yor, yow sax waroo mën a daaneel sa bopp. Man jàngkat buy daaneel boppam gëwuma ko. Yow li ngay wax bu fekkee ci xol la jógee, nun suñ xol yi lay dugg, waaye bu jógee sa làmmiñ wi, suñ nopp yi lay yem. Te ñuy jàng ñii dong lañ kat, kii wax ak nopp yi ak kii wax ak xol yi. Kii wax ak nopp yi nag danaa la léeg-léeg ma may la 10 000 ngir sàmm sama père kepp. Waaye boo ma seetee ba seet ma sax, boo moytul Yàlla taxul ma jox la ko, sama der dong lay sàmm. Ndax bu ma la mooy boo génnee fii ne ah man kat jàng naa, waaye sëñ bi da joxuma dara, nii la ma seetaan de. Kon dana am jox-jox yoo xam ne ki ko joxee Yàlla taxul de, waaye Yàllaa tax, ndax sàmm der jar na lu ne. Waaye nag boo fexee ba li nga nga yëg ko, mbooloo mi dañ koy yëg, duñ ko sañ a bañ, ndax xol yi ngay waxal bu boobaa. Mais bu fekkee nag yow say wax ci làmmiñ wi rek la, ci noppi nit ñi la yem. Benn bi ci def da ngay dégg ko ne déedéet, yëgal ma de ba sëñ diw ñëw ma doog a ñëw. Mel na mbër yooyu di génn ci stade nga xam ne dañ naan kii njëkk ci cumikaay gaag, maay féete penku, maay féete sow. Déedéet, jaru ko. Bu ñëw jotee rek ñëwal. Ba noppi tamit jox ko temps bi nga ko war a jox rek, bu matee nga dem. Xaadim yàqalu ma dara, temps bi ma ko jox yàqul dara ci sama dund. Te boo moytul ndolleen rek laa ciy jëlee. Am na ñoo xam ne dañ naan peeseel ma jataay bi, bu mbooloo mi baree dinaa ñëw, bu mbooloo mi bëri du ma ñëw. Maa ngi wax léegi sama sëfoor, man wekkuma ko ci loolu. Gis nga ñetti nit boo leen dajale woo ma ngir Yàlla, ma wuy si la, wax ak ñetti nit yooyu, duggaat sama oto bii dem. Man doxuma jooy, man du ma sëriñu VIP, du ma sëriñu nandte, man sëriñu ngaaka la, ca kaw gee laa dëkk. Liñ ma jàngal muy diine ak njub ak taalibe, bu ma ñëwee Ndakaaru gi moom lay jàng. Du ma jógee Daarul Muxti ñëw ba Ndakaaru gi rek di fi jàngu taalibe. Te sëriñ su bari wala yenn jëwriñ ñu bari complexe lañ def, dañoo mokkalu taalibe ñëw di ko jàngat fii Ndakaaru, te fii guñ moderniser rek a fi am. Barkeelu yi léegi yi ci fóon loxo yi sax daanaka léegi gars yi nii lañ koy defee, nii baaraam bii la ñuy teg fii di ko tubaab bee rek, lu ne ñu dugg ci, lu ne ñu dugg ci, waaw, lu ne ñu dugg ci. Waaw, moom kenn xamul lu mu doon. Moom kay ginnaaw loolu tabarruk la, barkeelu rek ki ngay def, fóonal loxo bi rek barkeelu. Waaye Sëñ Tuubaa nee na moom ki nga xam ne boo ko ko defalul mu mer, Sëñ Tuubaa ne defal ko ko xaraam. Te fii may reew am na ko da ngay fóon loxo bi dàkk ci moom Yàlla, di fóon loxo bi ngir jàppale loxo bi moo gën a tedd. Waaw, kon kooku boo moytul yow Yàlla da la suturaal, lëmal la kumpa joo xam ne waa ji xamu ko, waaye bu ko xamoon du fóon sa loxo bi. Yi taq ci loxo ñu di ko raxas, am na yoo xam ni waaw, am na yu ko gën a garaaw. Te nit ñi yiñ xam mooy yii di taq ci loxo yi nit ñi rek ñu di ko raxas, mais am na yeneen yuy taq ci loxo. Cër du looy yóotu, du looy yóotu. Nit ñi ne nongu ci kaw, nga toog ci suuf teewu te nekk ca kaw. Am na koo xam ne mi ngi ci suuf te fekk ma nga ca kaw. Am na koo xam ne ma nga ca kaw fekk mi ngi ci suuf. Kon mbir yi du mbir yi toogoog yooyu. Bu ko defee nag yow li nga war a def def nga ko. Ñii fi ñëw nag maa leen layal muy sëriñ si. Ñoom dégg naa seeni téléphone ak soññ yi ñu leen soññi bañ wëlbati. Man naam tamit moo dal jàngkat yi, waaye damay soññi jàngkat yi, soññi sama bopp. Bu ñu dematee ci cant goo xam ne sam nawle la ko woo, nañuy dégloonte. Man looloo tax nii nga may gis sama cant du ma invité jàngkat bu mag, du ma leen invité, ndax xam naa leen dañuy ñëw jàng rek daal di wéy. Te maanaam boo woowee nit naam war naa ñëw jàngal la, waaye kóllëre gi ngeen séqatee war naa tax mu toog dundal jataay ba. Ndax jataayam boobu rek moom ruux la, benn ruux la boo xam ne mu ngay dund ci am na ñeneen ñoo xam ña ngay tooyal seeni gët ci jëmm jooju, mu xañ leen loola. Mais staff bi ñoo la naan boo fi toogee da ngay sàppi de. Waaw, comme da ngaa xew, da ngay jàng rek fexe ñu dem, bul toog. Waaw.